Benn dëkk. Aaroona ci dëkk bi la dëkk, fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee ba toll ni mu toll. Aaroona def na 25 at bi mu ganisee àdduna ci dëkk bi. Aaroona mi ngi dëkk ak ay waajuram ci dëkk bi. Ndeem seen loxo jotul seen ginnaaw, mais taxul Aaroona yaafus benn yoon. Foo ko fekk mi ngi dang dangi ngir am lu mu yóbbul ay waajuram. Tamba moom ci dëkk bi la dëkk, moom mi ngi fekk baax ci dëkk bi. Moom xarit la ci Aaroona. Ñoom ñaar foo leen gis ñoom ñaar rekk ay ànd, ay doomu ndey lañ, ñuy ànd guddi ak bëccëg, subaak ngoon. Tamba benn at la magee Aaroona. Kiné moom ci dëkk bii la dëkk, moom it fi la fekk baax, fi la juddoo, yaroo fi, màggee fi ba toll ni mu toll. Kiné def na 25 at bi mu ganisee àdduna ci dëkk bi. Kiné doon jigéen ju taaru lool ba ku ko gis danga koy bëgg, teg ci bokk ci famille bu mag bu am doole lool. Papaam am alal gu bari lool ci dëkk bi ba ñépp xam leen. Umar Diop mooy baayam. Umar Diop doon notable ci dëkk bi, ñépp xam ko, ràññee ko. Boroom alal la ci dëkk bi ba tax lépp lu xew ci dëkk bi moom da koy yëg te da ciy wax xalaatam mu doog a antu. Ñépp xam nañ ko ci dëkk bi. Moussa moom it ci dëkk bi la dëkk, doon commerçant gu mag, am alal, dëkk ci dëkk bi. Fii la juddoo, fii la fekk baax, moom it doon commerçant gu mag ci dëkk bi, am alal lool. Bi digg bëccëg gi di xar, naaj bi tàng lool. Ca boobu jamono marché baa ngi fees dell, jaaykat ak jëndkat ña ngay waxaale, ku nekk di jëflanteeg sa moroom. Sa boobu jamono fekk na Aaroona lal na taabalam ba commencé jaay ngir am lu mu yóbbu, ngir am lu mu yóbbu ca kër ga ngir way juróom mën cee dund. Kiné moom it ma nga jëm ca marché ba. Naka lay avancé jëm ca biir, ci la gisanteeg Aaroona. Naka lu ko seen, Aaroona tamit sigg, seen ñeenti bëti daje, mu mel ni ku ne daa am lu muy yëg ci moom. Aaroona fixé ko, Kiné fixé ko, ñu xoolante, mais teewul ku nekk wéyal sa yoon. Aaroona continué jaayam, Kiné continué doxam. Ñu toog ay fan, Kiné fu mu toll xelam nekk ci Aaroona, mu koy xalaat saa su ne, di xalaat kii ma gis ni am na lu mu bàyyi ci man. Mbëggeel mi ngi feeñ ci Kiné. Bët bi mu xooloon Aaroona, bët boobu ba léegi dañagul ci Kiné. Mbëggeel mi ngi commencé jóge ci Kiné di jëm ci Aaroona. Ndeem Kiné mi ngi xalaat ne mook Aaroona seen doole tolloowul. Aaroona bokk na ci famille boo xamante ni seen am am demeewul noonu, mais teewul mbëggeelam jiital na ko ba bëgg na Aaroona lool. Benn bis Kiné di doxantu ci dex bi, ci la seen Aaroona mu toog di yatt benn xeer. Ci la ko Kiné ne ko: "Kon mën nga lii?" Aaroona siggi gis muy Kiné, mu xaw a tiit, daan ne ko: "Mën naa ko kay." Kiné ne ko: "Ah, dëgg la." Ne ko: "Ci loo ne?" Mu ne ko: "Maa ngi ci jàmm." Kiné ko mbëggeel gi ëpp na ko doole, amatul dara lu muy xaar. Si la ne ko: "Aaroona, depuis ba ma la gisee ci marché ba ba léegi mënatuma nelaw normal. Mbëggeel daa jóge ci man ñëw ci yow, te bëgg naa la loolu, Aaroona." Aaroona ne ko: "Kiné, man it bëgg naa la. Ba ma la gisee tamit sama fit bi dane rëf boobu ba léegi. Mais Kiné, man bokkuma ci famille boo xamante ne dañoo am doole, samay wayjur amuñu doole. Mbaa bu ñu bëggantee duma la teg coono? Mbaa say famille dinañ d'accord ci lii? Parce que yow sa papa ci famille bu mag la bokk te yéen boroom alal ngeen ci dëkk bi." Kiné ne ko: "Aaroona, loolu teg ko ci suuf. Man maa la bëgg te man maay bëgg, du sama papa mooy bëgg, te man bëgg naa la, toppeew ma la ngir alal, dama la bëgg te Yàlla tax, te yow it li ma la bëggee delloo ma ko." Aaroon ne ko: "Dëgg la, fas yéene naa delloo la ko." Ñoom ñaar ñu ànd di wéyal seen mbëggeel. Ñu dawal ay fan, dëkk bi commencé rumeur bi di wër, ñu naan Kiné ak Aaroona ñoom ñaar ñi ngi bëggante. Aaroona mi nga xamante ne seen famille dañoo ñàkk lool mooy bëggante Kiné mi nga xamante ne doomu Umar Diop la, doon bokk ci famille bu mag lool. Loolu di wër dëkk bi, jigéen ñi di ko waxtaanee ci teen bi, di ko murmurer fu ñu toll. Mbir mi dem ba yegg si baayu Kiné. Mu xëy suba woolu Kiné, taxaw ak moom, jàkkaarloog moom, ne ko: "Kiné, dégg naa da ngay bëgganteeg benn xale bu góor bu ñuy wax Aaroona ci dëkk bi, te kooku dégg naa fameem amuñu doole ci dëkk bi.
Te maa ngi lay digal ne la Kiné, loolu du sa cër. Toogal nga déglu ma, dinaa gis ku ma lay may nga dem sëyali ko. Yow waroo dugg ci n'importe qui. Déglu ma bu baax li ma lay wax. Dama bëgg nga bàyyi Arona bis ni ki tey. Dégg nga bu baax li ma. Kiné ne ko papa, alal du sëy. Déedéet papa, alal dafay jeex. Man Arona dama ko bëgg te Yàlla tax. Te papa, néegu sëy dafa xat te yàgg lool ba koo ci bëggul mënoo ànd ak moom. Te man Arona laa bëgg. Ki ma bëgg a may xaw ma ko, gisuma ko te bëgguma ko, ndax duma sëy ngir alal. Arona laa bëgg. Mu ne ko Kiné, damay wax nga di ci teg baat. Loolu kañ la la commencé dal? Te li ma la wax laa bëgg nga defal ma ko. Bàyyil ma Aaron, bëggatuma dégg ñu ne yéen ñaar yéen a ngi gisante. Est-ce que dégg nga li ma wax? Kiné fas yéenewul def li papaam wax. Ci noonu ñoom ñaar ñu continuer di wéyal seen bëggeel, di gisante fu kenn yëgul, ñuy joxante ay rendez-vous fu kenn xamut, di daje, di toog, di waxtaan ngir fas yéene wéyal seen bëggeel, di xool nu ñuy def ba seen ànd bi jëm kanam ba ñu mën a am li ñu bëgg. Benn bis Arona taxaw di xaar Kiné fi ñu joxante woon rendez-vous. Ci noonu groupe nit ñëw taxaw ak moom ne ko yow yaay Arona, yow mii yaay bëggante Kiné, loolu foo ko teg? Est-ce que xam nga Kiné danga koy bàyyi ci nii wala ci naa? Kiné du pour yow. Man mii, man maay Moussa, man maay commerçant bi dëkk ci dëkk bi. Man la Kiné bëgg te man la ko baayam di may, te bëggatuma gis nga ànd ak moom, sinon dinaa jël sa bakkan. Bu fekkee bëgg nga continuer di dund ci dëkk bi ci jàmm ak salaam, dama bëgg bis ni ki tey nga bàyyi Kiné. Kiné pour man la. Arona ne ko yow ragaluma la, te boo dee Yàlla tawal xeer, faalewuma la. Kiné man la bëgg, bëggu la. Yow yaay kan? Alal nga may jaay, faalewuma yàgg sa alal. Ci noonu Moussa ak ay gàngooram songu ko, duma ko, maal mënee ko, jëf ko jëf ju metti. Ñu xëy suba mel ni Kiné daa yëg li ni mel, daa di daw seeti Arona fu mu nekk pour mën koo teg bët. Naka la ko gis, Arona yaram bi yépp changé, neewi, xaw a deretal. Mu ne ko Arona, lan moo la dal? Ku def lii sa yaram bi? Arona ne ko déedéet, kenn defuma dara, amaana dama daanu démb te dama sonn, lool rekk ma jàpp, mais kenn defuma dara. Arona bëggul wax Kiné li ko dal, ndax bëggul Kiné am dara lu ko metti ci seen diggante, moo tax da koy nëbb li ni mel. Bëgg koo wax ne ko ki naan Moussa di commerçant bu mag ci dëkk bi moo jëf lii, mais daa noppi ne ko dara jotuma. Kiné ne ko Arona, xam naa ne danga may nëbb dara, xam naa ne lii ay samba booy ñoo la ko def ngir suñu diggante, mais Arona xamal ne tey jii laa la gën a bëgg, lu ma la bëggee woon démb tey laa la ko gën a bëgg, du ma la mës a bàyyi, dinaa xeex ba lu ñu bëgg ñu am ko. Ñoom ñaar ñu kottante, ku nekk jox sa moroom loxo ngir ñu fas yéene xeex seen mbëggeel ba lu leen ci borom bi may ñu jël. Ci noonu Moussa dellul ginnaaw benn yoon, mi ngi dajale ay nit di xool ban plan lañuy mën a tegaat ngir mën a faagaagal Arona, ngir mën rekk Arona bàyyi Kiné. Ci noonu Amadou Diop mi nga xamante ne mooy baayu Kiné woo chef de village bi, taaj Arona ci digg bi pour rekk mu bàyyi doomam. Ñu teg Arona seen digg, commencé di ko toroxal pour mu bàyyi doomam, ndeem moom borom alal la ci dëkk bi te lu mu bëgg waa dëkk bi dañ koy def. Ñu teg Arona ci digg bi pour mu bàyyi Kiné tout tranquille. Arona am gàcce lool ci liñ ko def, dañ ko taaj ci digg dëkk bi di ko sànni ay baat yoo xamante ne mënu cee tontu benn yoon. Ci guddi gi Arona jaaxaan ci néegu baraagam di xool ci kaw, mi ngi xalaat ci xelam ban yoon la war a teg ngir Kiné du am benn jafe-jafe ci dëkk bi, nan la war a def ba mbëggeelam ak Kiné bi nga xamante ne ndeem commencé gul sax ñi ngi ciy am ay jafe-jafe yu metti, nan la mën a def ba ñu yeggale ko ci jàmm ba kenn du ci loru, ba Kiné lépp lu muy séntu ci moom mu am ko. Mais teewul Arona ci yaram bi mi ngi sentir am na luñ koy préparer loo xamante ne xamul lu mu doon, mais yëg na ko ci yaram bi. Ndakate Moussa ak xaritam bi nga xamante ne ñuy Tamba ñi ngi waxtaan di xool yan plan lañuy teg ngeen mën a laral Arona ndëgg sërëx. Moussa Moom moo woolu Tamba di xaritu Arona, forcé ko, menacé ko, ne ko lii ma la sant boo ko deful dinaa la rey, sosal la sos bu met ci dëkk bi. Dama bëgg Arona sa xarit la yow, xamal nga ko biir ak biti. Dañ koy tegal plan, te plan boobu ñu koy tegal yaa ñuy wax moom ban heure la fi nekk ak fan lañ koy fekk ngir mën koo tegal li ni mel. Moussa bëggul lu dul sosal Arona viol, bëggul lu dul Arona tëdd kaso ngir li ni mel, ànd ak Tamba ngir mën koo teg li ni mel. Tamba bëggul, mais forcé nañ ko, kon mënul lu dul jëfee ko ngir teg seen plan ngir fas yéene accusé de viol Moussa. Ci noonu ñu xëy suba, Tamba dawee këram ñëw fekk Arona fi mu nekk, ne ko Arona, lu garaaw mi ngi lay waaj a dal, ndeem man mënuma ci dara te lii am am na ba des, ñi ngi lay waajal lu rëy, fexeel nga génn dëkk bi daw balaa muy trop tard. Arona xamul luñ koy wax, comprendreul. Tamba wax ma ma xam, tojal yax bi, boo tojul yax bi duma xam li xew. Tamba nangu ta wax, mi ngi naan ko Arona génnal dëkk bi. Ci noonu naka la Arona génn kër gi rek, Moussa ñëw ak ay gàngooram, sëqatoo ko, commencé ko malmené, attaqué ko, duma ko, ne ko yow yaa violé Aram, yow yaa yegg ci kawam, commencé di ko dóor, commencé di ko def bépp metital, jàpp ko, takk ko, yóbbu ko ci pénc bi, ñëpp taxawal ko. Aram taxaw ne ko yow yaa ma violé. Mu ne ko waxoo dëgg, man mosuma laa gis. Aram ne ko yow mii la. Ci la Kiné ñëwee am jaaxle lool ci li ni mel, mosul xam Arona ci li ni mel. Arona mosul mel noonu, nit ku baax la, nit ku am diine, am nit ku am respect, te xameewu ko affaire ñàkk fayda. Moo tax gëmul li ni mel, te xam na ne Moussa mii daka bëgg comme soxna. Moo tax lépp lu mën ngir toroxal Arona dina ko def. Kiné si la joxoñee Aram ne ko Aram, yow li ngay wax seet ci Yàlla, est-ce que li ngay wax dëgg la? Xamal ne ñaari malaaka ñoo la wër Aram, te lépp loo wax tey dinga ko waxaat keroog yombal xiyam. Fexeel ba lii ngay wax na doon luy dëgg ci yow, ndax boo juumee ba taqal doomu jàmbur ba ñu denc ko prison, ba ñu malmené ko, tëj ko ci erreur, xamal ne yow mii dinga ko réccu, te loolu dinga ko fay fii, dinga ko fay fa ñu jëm. Fexeel ba loolu bu mu la dal, waxal dëgg, jigéen nga may jigéen, te bul nangu kenn utiliser la. Amal sa ngor, am sa dignité, am sa fulla, am sa fayda, bul nangu ñu jënd la ngar alal. Aram sëgg, nangu ta wax, jàpp fi mu jàpp ne daf ma violé. Ñu jàpp Arona, malmené ko, dugal ko ci prison bi. Ña nekkoon sa jataay ba commencé yuuxu bi ak jooyloo bi, ndax xam nañ ne kii ku yaru la, ku am dignité la, koo xamante ne ku jàpp njàmburam la. Lii ñu koy defal du moom, luñ taqal la, ay nit yu ko ëpp doole ñoo ko jaay, ñëpp xam nañ li ni mel. Mais taxul Kiné dellu ginnaaw benn yoon. Kiné takk na lafu sëram ngir fas yéene jëf lu mu mën pour mën a génne Arona ci situation yi mu nekk. Kiné papaam woolu ko ne ko Kiné dem tëj nañ Arona bis ni ki tey, seen diggante nag jeex na, xanaa bëggatuma laa gis nga ànd ak moom, tere woon naa la ko fi, déggoon naa yéen a ngi gisante ci fu lu ma yëgul. Bis ni ki tey bëggatuma ngeen gisante, dama bëgg nga bàyyi ko. Kiné ne ko pap mosoo wax ma teg ci baat, mais tey loolu dina am. Arona moom laa bëgg tey, moom laa bëgg suba, te duma ko mës a bàyyi. Yaayam tourné ne ko Kiné xanaa dangaa dof, sa papa ngay tontu. Mu ne ko sax man pare naa, kër gi dama koy génn, génn naa seen kër bis ni ki tey. Ci la Kiné génnee kër gi, fas yéene xeex ngir génne Arona ci situation bi mu nekk, teg ci ñu construire seen dund ñoom ñaar. Biir prison ba Arona mi ngi toog jaaxle, xamul lu muy def, ndax li ni mel xamu ko, mësul dund li ni mel, mësuñu ko tuumaal tuumaal bu rëy nii, mësul am jafe-jafe bi ni mel. Jaaxle na, xamul lu muy def, ndax fiñ ko dugal wéet na fa lool te mësul dugg fi ni mel. Xamul ci lan la dugg, xamul lu mu jëf ba suñu borom teg ko li ni mel. Jaaxle na, mu ngi toog di xalaat Kiné, di xalaat Kiné nan la war a dundee li ni mel, di xalaat Kiné mbaa du ko bàyyi, ndax Kiné lii jàppul ne moo ko def. Arona xalaat loolu, xaw a jaaxle ci boppam lool. Ci noonu Kiné sol dàllam, fas yéene wër fu dëgg bi féete ngir xam rekk lii ñu tuumal Arona, nan la Arona di def ba dëgg gi leer nañ ba mu génn fa mu nekk, ndax du palaasam, defut waxul, dañ koo taqal. Ci la commencé nag def ay laajteem ak ay recherche ci dëkk bi. Noonu la def dajeek benn meer bu dëkk ci dëkk bi. Mu ne ko: "Keroog ci guddi gis naa Aram mu taxaw ak Moussa ñuy waxtaan waxtaan gu yaatu gu sori, man mii maa leen teg bët." Kiné déglu loolu, am lu ko neex dool. Ndeem lool rekk taxul Arona génn fa mu ne, teewul jàppandi na loolu, wéyal enquêtam ngir mën a am lu gën a leer. Ci noonu mu wéyal ay gëstoom, ci la dajeek benn xale. Mu ne ko: "Keroog gis naa Moussa ak Aram ñuy joxante xaalis, ñoom ñaar ñuy waxtaan ba Moussa naan ko: nii ma la ko waxee nga ma koy defalee, bu ci bàyyi dara. Boobu maa ngi taxawoon seen ginnaaw, mais gisuñu woon loolu, maa ko fekke." Kiné am lu ko gën a leer ne lii ñu teg Arona dañ ko ko taqal, kon bis jot na nag lépp war naa leer. Ci noonu Kiné dem convoqué waa dëkk bi, chef de village bi ak notable ci pénc bi. Mu ne leen: "Déglu leen ma bu baax, ma wax leen. Am naa ay preuve yuy leer ne Arona deful dara, dañ ko tuumal li ni mel. Arona taqewul, laalewul, daa am ku nekk ci ginnaaw ku ko sosal, tuumal ko ba dugal ko fii. Te tey jii pare naa pour wax leen dëgg bi lépp, wax leen nu mu demee." Chef de village bi xool ko ne ko: "Kiné, ndax pare nga pour wax dëgg bi? Ndax li ngay wax am nga ci lu la leer naññ?" Mu ne ko: "Waaw, li may wax xam naa ko bu baax te am naa ci lu ma leer naññ." Mais ci boobu jamono Moussa yëg na ne Kiné mi ngi wéy di gëstu ngir xam li ni mel. Moussa tamit mi ngi jéem a corrompre notable yi nekk ci dëkk bi ngir buñ leen dajalee ngir ñu wax dëgg bi, ñoom duñu mën a wax, ndax Moussa jënd leen, jox leen alal gu bari, ndax moom boroom alal la. Ci noonu Kiné li mu doon sàkku dañ ko ko gàntul, nanguluñ ko li mu wax. Dëgg gi mu wax ne am na ko, bi mu ko waxee gëmuñu li ni mel, nee nañ ko lii doyut ci ay preuve. Taxul Kiné dellu ginnaaw benn yoon, mi ngi continué waat xeexam. Moussa moom it dajalewaat na ak ay gàngooram ngir fas yéene tegaat beneen pexe ngir rek Kiné lii mu jugte ngir feeñal dëgg bi du ci antu. Ñu ngi fexe menacer Kiné ngir faagaagal ko. Moussa yabal ay ndawam ci benn guddi, Kiné di dox, ñu dogaale ko, malmené ko, menacé ko, ne ko: "Dañoo bëgg nga arrêté sa li ngay def, arrêté sa gëstu yeeg sa enquête yi, sinon dinañ jël sa bakkan." Ne ko: "Boo tëjul sa làmmiñ dinañ la rey." Mais taxul Kiné dellu ginnaaw benn yoon ci li ni mel, nanguwul liñ ko wax, ragalu leen benn yoon. Moom fas yéene wone dëgg bi fu mu féete, moo tax ragalul benn yoon ci liñ koy teg, menaces yiñ ko teg daw ci benn yoon. Fas yéene naa xeex ak ñoom ngir am dëgg. Arona fiñ ko denc ci prison bi mi ngi dund jafe-jafe yu metti. Ndeem taqal nañ ko ba tëj ko prison, mais taxul mu am jàmm benn yoon. Moussa mi ngi yabal ay nit di fay garde yi ñu koy teg fitna ngir rekk jël bakkanam. Metit bu ne mi ngi koy dund fa mu nekk, mais taxul moom it mu bàyyee ko benn yoon. Toujours mi ngi ànd ak gëm Yàlla te xam ne lu am borom bi fekke na ko. Ba benn bis benn góor gu màgget lool fexe ba gis Kiné, ne ko: "Kiné, man mii xam naa fi dëgg gi féete, te pare naa wax dëgg gi, pare naa ngir jaay sama bakkan wax fu dëgg gi féete, te dinaa témoigner, foo ma woo dinaa la wuysi ngir wax dëgg gi fu mu féete. Même bu fekkee sama bakkan da ciy des, pare naa ngir wax dëgg gi, ndax mënuma toog noppi xam li xew noppi waale ko, te fekk na yoo am na doomu aadama yu ñuy fitnaal, te man mii ma xam dëgg gi fas yéene noppi ko ngir ragal. Déedéet, man duma ragal, pare naa pour wax dëgg." Naka la ko góor gi wax lool, moom it mu am kontaante lool, ne ko: "Pap, doo ci am benn problème, dinaa la taxaw bu fu taxawu yam." Pare nag ngir jàkkaarloog waa dëkk bi. Chef de village bi yëg li ni mel, convoqué leen ñoom ñëpp, ñu indi Moussa, indi Arona, Kiné taxaw, ñu fas yéene leen atte. Ci la Kiné jógee woo témoin pour mu wax lépp lu mu xam ci mbir mi. Ci la témoin bi waxee Wax mbir mi nu mu commencé ba fu mu jeex, dil bi nga xamante ne moom lañ teg Arona, taqewu ci laalu ci, wax lépp ba mu jeex tàkk, bàyyiwu ci dara, ba ci xaalis bi nga xamante ne Moussa moom la fay Aram ak waxtaan gi ñu waxtaan ci lu ñu juboo. Góor gi bàyyiwul dara, wax na lépp lu ni mel. Ci saase chef de village bi jug taxaw jàkkaarloog askan bi ne leen: dëgg la, leer na nañ li na woon, leer na, Arona deful dara, dañ ko taqal, tuumaal ko, tëj ko fii. Bis ni ki tey yoon bàyyi na ko mu ñibbi fa mu jëm. Mais teewul bàyyi nañu Arona, Moussa kenn jàpp ko, kenn defu ko dara. Moussa daa mel ni ko am doole ci dëkk bi ngir alalam gi mu am. Moom it delluwu ci ginnaaw benn yoon, mi ngi nasaat yeneen pexe ngir faagaagal Arona ak Kiné, ndax parewul pour bàyyi leen ñoom ñaar ñu woyal seen migel. Mi ngi xoolaat nu muy def ngir ñëwaat seen kaw, ñëw boo xamante ne bis bu jàllee ñoom ñaar kenn dutu ko waxati sa moroom. Ci la dajale groupam ñamu daan dajale ngir xool pexe bu ñuy jëm. Ba benn bis Arona ànd ak Kiné, ñoom ñaar ñuy dox, Moussa gàngooram attaqué waat leen, malmené leen, duma leen, gaañ Kiné gaañ gu metti lool, ba Kiné nekk ci diggante dund ak dee. Moussa ne mes ne menteng, kenn gis ko, kenn dégg ko. Mais taxul Moussa dellu ginnaaw benn yoon ci li ni mel. Nee na day jël revanche am. Moussa xëy dajale gàngooram, ñu dem kër Umar Diop di papa Kiné, daat koy taal muy jëf-jëf yi ca kaw. Fekk fa Arona. Arona jàmmaarloo ak ñoom, xeex ak ñoom ba repousser leen ba ñoom ñëpp daw, mu fexee fay taal bi. Ci la papaay Kiné di Umar Diop gis njàmbarteem, gis détermination bi mu Arona am ci li ni mel, mu am ci moom kontaante. Bis boobu lay soog a waxanteeg Arona, daal di taxaw ak Kiné ne ko: Arona jàmbaar la, gis naa taxawaay bu mu def ci mbir mi, kii nit ku baax la, kii bu ko bàyyi, kii jàpp ko bu baax. Kiné am ci kontaante lool ngir baayam nangu gi mu nangu Arona ak moom seen diggante. Moussa xëy yoon di ko war ci dëkk bi ngir mën a jëflanteeg moom, ngir acte yu mu commencé teg ci dëkk bi metti na lool. Dëkk bi di ko wër, chef de village bi yebal ay nit ngir ñu wër ko ci dëkk bi ngir mën koo jàpp indil ko ko mu teg ko ay daan. Mais Moussa kenn gis ko, mu ne mes menteng. Ci la ko waa dëkk bi yëgee, fexe koj ko, jàpp ko, indil ko chef de village bi, ñu indi ko ci dëkk bi ak gàngooram, ñoom ñëpp ñu teg leen ci dëkk bi, fas yéene leen atte ngir mën leen tëj. Ci noonu lañ jàppee Moussa ak gàngooram, tëj leen prison ngir acte yu bon yiñ teg ci dëkk bi. Arona ak Kiné ñoom ñaar nag libre nañ ngir mën a wéyal seen mbëggeel. Ndeem daj nañ ci ay coono yu mett, ndeem teg nañ ci ay fitna yu mett, mais bis ñëw na. Ñu toog benn bis, benn xibaar feeñ. Mor Diop mi bàyyi Kiné daa yoroloon Moussa alal gu bari. Moussa di ko fayeeku, mu dig ko doomam. Loolu moo waraloon Moussa commencé di venger wu, bañ ku laal xale bi, bañ rek xale bi bëgg keneen ku dul moom. Omar Diop moom it bañoon Kiné ànd ak keneen ngir mu mën koo jox Moussa ngir xaalis ba mu ko yoroon mën a nax saay. Loolu bi ko Kiné yëgee am na lu ko naqari lool, mais baayam la, bëgg koo mere te jàppalu ko dara, daa bàyyi lépp mu sedd, daa di fas yéene comme Yàlla def na ki mu doon bëgganteel jàmm ñëw na seen diggante, moom mu concentré ci mbëggeelam ak Arona, ñu fas yéene ko wéyal. Ci noonu dëkk bi organiser leen mariage gu rëy, ñu feete seen feet gu rëy, ñëpp ñëw, ñu nekk ci mbégte kontaante gu rëy, ñu feete ko feet gu rëy, ñëpp am mbégte ak kontaante ci dëkk bi. Yàlla def Kiné ak Arona fondé seen famille, ber seen kër, commencé wéyal seen dund. Suñu borom may leen benn doom, ñu am ci mbégte kontaante lool. Mbokk yi, alalu àdduna bu mu tax ñu jaay suñu ngor, alalu àdduna bu mu tax ñu teg ay doomu aadama fitna, nga teg ko coono joo xamante ne yow ba nga koy jëf yow rek la woon. Nañu bàyyi xel loolu. Ki nga xamante ne moom yoonam newul ci mbir, ñuy fexe ba fitna bu ñëwee buñ ko ci suuraale. Alal bu mu tax ñu jaay suñu ngor, alal ci àdduna gi layam, te lépp loo xamante ne keroog yombal xiyaam suñu borom dina la ko tegal. Fexeel ba boo koy jëf nanga ko xoolaat. Alal bu mu tax ñu jël suñuy njaboot di leen jaay. Boo ñëwee ci armeel doo mën a xàmmee kan moo amoon milliards ak ki nga xamante ne moo amul woon dara. Kon nag nañuy moytu yooyu.
Te bañ a jiital alal suñu kanam.